Moo waral seen ndaje fii tey?
Tey suñu ndaje fii, li waral ñu daje fii tey mooy problème yu ñu am depuis bi nawet bi commencé ba léegi. Ndax dañoo seetlu ne fii ñu nekk muy marché Ndoumbé Diop, dafa am benn partie boo xam ne chaque année dafa doon am ndox, day inondé, impacté ay place yu bari, waaye ren nag da cee raw. Parce que boo xoolee ren tey lu mat ëpp 500 place wala lu ko jege inondé, dafa inondé, seen i borom génn seen i place. Tey amul kenn koo xam ne tey yaa ngi toog fii di jaay, waaye ku nekk yaa ngi tëdd sa kër, amootoo loo def. Ci ay boroomi kër yoo xamante ni am na lu leen war chaque jour seen biir kër. Ñu tëj seen i place, sonn lool. Loolu war a tey ñu ne nañ daje fii, ñu jàkkaarloo ak presse bi, def point de presse pour que état bi dégg, mën ñu dégg. Ndax du ñu fàtte ne tam ñi nga xam ñoo fi nekk ay autorités am na luñ ci jot a def, waaye nag dañoo jàpp ne mooy ñu ci def dafa néew par rapport ak li xew fii. Ndax fii ndox mi fi nekk tey, quantité ndox boo xamante ne bi tey machine jàpp nañ ne mënatu koo solutionné. Te dañuy taal benn moto mu daw tuuti, yàlla ji tawaat ci ngoon, mu delluwaat fa mu nekkoon wala sax mu raw ko. Loolu la ñuy dund tey. Heure buy taw tey, képp koo xam ne yaa ngi marché Ndoumbé Diop, buy taw da ngay tiit lool sax, ndax jafe-jafe yi ñu jànkonteel. Am na ñoo xam tey seen ay bagages yu bëree bëri mi ngi seen biir place yàqu, mënuñ sax dem ci seen i place accéder ba di ko ubbi, ak yeneen ak yeneen jafe-jafe yoo xam ne am nañ ko. Am na ñenn obligé ñoo xam ne nee nañ ma liquidé nañ seen i bagage sax ba wuti leneen. Am na ñoo xam tam dem nañ ci yeneen i milieu lu yëf ay place nekk fa. Loolu lépp ay jafe-jafe yoo xam ne moom la ñuy dund. Te ñu jàppee nag lii at yi passé dañ doon taxaw fii ñu taxaw nii ak suñu ndox mi ak suñu diggante ak ndox mi daf doon mat ay presque ay 300 mètres. Tey jii fi ñu taxaw nii ndox mi da koy dépassé di dem presque ay lu mu ëpp, lu ëpp presque ay plus de 50 mètres. Waaw, léegi nag ñu jàpp ne loolu nag tey su fekkee seetaan nañ ko, bu ko Yàlla dogalee ba déwén ak jàmm, jàpp nañ ne marché bi yëpp dafa inondé. Ndax partie bi inondé tey kenn foogu ko woon, lu ëpp 500 cantine, te mooy xolu marché bi tey fii ñu taxaw nii tey. Moo tax ñu daan wax marché Ndoumbé Diop. Tey boo xoolee ba sa bët yam doo gis sax nit kuy dox. Loolu lépp di ay jafe-jafe yoo xam ne commerçant yi ñu ngi koy dund. Ñu bëgg nag état bi ci boppam moom mu jàppale ñu ci lii, fexe ba defal ñu programme spécial boo xamante ne danañ jël ndox mi wutal ko feneen foo xam ne fa lay jëm te du ñëw marché Ndoumbé Diop. Ndax marché ak ndox ànduñu, ndax ñaar moo ci am. Kii jaay dafa am ay jafe-jafe jaay, ndax ndox mi day dugg biir place am. Kii ñëw di jëndi dafa am ay jafe-jafe pour accéder ci place yi. Loolu lépp ay jafe-jafe yoo xam ne moom la ñuy jànkonteel. Ñuy ñaan état bi nag, malgré xeebuñu mooy yi ñu ci def nag, waaye jàpp nañ ne tuuti na lool par rapport ak li xew fii. Ndax benn pompe fi daw wala sax du daw, bu demee ba ngoon ñu fay ko dem ñibbi. Loolu lépp di ay jafe-jafe nag, te bu ngoonee jàll ji tawaat, ndax ku ne xam ne ne fan taw bi dafa tegaloo. Kon li ñu bëgg ñu defal ñu programme spécial, ay canal yoo xam ne ndox mi danañ ko jël, canaliser ko, jëm yóbbu ko feneen foo xamante ne fa lañ ko yóbbu, ba bu déwénee ñu mën a tàggoo ak ndox mi. Loolu daal mooy li nga xam ne moom moo tey moo ñu fi dajale tey. Beneen bi ci topp tam, commerçant yi tey, comme ni ma ko waxee woon, sonn nañ trop. Kenn amu ci loo xam ne yóbbu nga mën ko yóbbu sa kër. Ñu ngi nii taxaw wër ma di dund ay jafe-jafe yu méttee métt, taxamuñ kañ lañ taxali ko ak moom. Tañ jàppee nag ñun dañoo bokk ci njaboot ji, di ay sénégalais, doon ay doomi Jurbel, dëkk ci dëkk bi, ñu war ñoo jàppale. Beneen bi ci topp mooy fii ñu nekk muy marché Ndoumbé Diop, mooy milieu boo xamante ne bi tey mën nañ ne mooy économie Jurbel yëpp fii la nekk, muy marché Ndoumbé Diop. Tey bu marché paralysé woo tey, mën nañoo wax ne Jurbel lay rey complètement. Te ci loolu lañ nekk. Te tey am na ñoo xam ñu ngi fi jógee, mais yeneen dëkk la ñu wax ne fa lañ jëm, génn Jurbel. Loolu nag jàpp naa ne képp koo xam ne doomi Jurbel nga, moo xam muy ngay autorité wala ngay peut lu ne, war nga fexe ba sa kem daa kattan loolu du am. Ndax tey marché Ndoumbé Diop fekkente ne ñi fiy jaay jóge nañ fi dem feneen, moom Jurbel moom day dee complètement. Loolu moo taxoon ñu tey ñu yëkkati suñuy kàddu nag di wax tey.
Impacté place yi nga xam ne ñoom la laal tey, ndax mën nañ xam lim bi fu mu toll?
Place actuellement ñi ngi ci recensement bi di ko recensé, mais li ñu jàpp daal moom dina lu mu gàtt gàtt dina mat 400 places ci li ñu jàpp. Ndax ñaar dafa am koo xam ne ndox mi daf ko yàqal dugg biir place am, am na koo xam tamit yàqalu ko dugg biir place am, waaye dafa taa ci buntu place am ba client du accéder ci moom. Am na ñeneen ñoo xam tam ay tablier lañ toog ci tali bi, am ay ñoo xam par terre lañ doon lal ci kii bi noonu, ñoom ñëpp la impacté. Kon tey buñ ko doon lim, xam naa buñ ci paree tamit dina doon xayma bu bare bare bare, jàpp naa ne. Te ñoo ñëpp tey ku ci ne am nga loo xam moom nga doon yóbbu sa kër, amatoo ko tey. Kon nag loolu lépp ay jafe-jafe la yu ñuy dund. Kon nag ñu ngi lancé appel état du Sénégal, président Macky Sall, ndax moom tey moom mooy sunu président ñun ñëpp. Te jàpp nañ tam ni muy def ci yeneen dëkk, jàpp nañ war nañu ko mën a defal ñun waa Diourbel bañ génn jafe-jafe yi ñu nekk. Te malgré doon na def, ndax fii am na lu ñu fi jot a def, mais li ñu bëgg nag moom yokk ko yokk ba ñu génn ci li ñu nekk, loolu lañ bëgg. Autorité yi fi nekk tam, muy gouverneur, muy préfet, muy maire, ku ci ne am nga ci loo ci jot a def, ndax ñun ak ñoom ñoo ci nekk boobu rek. Waaye nag bëgg nañ itam wax dëgg Yàlla lu ëpp liñ nekk mu gën a yokk.
Xañ na nag maanaam ñun am nañ problème boo xam ne bii dogali suñ borom la, mais Yàlla suñ borom bu dogalee doomu aadama solution tax Yàlla wàcce ko. Kon ñun solution lañ bëgg, ndax boo xoolee marché Ndoumbé Diop fi ñu toll nii, nga xam ne bii fi ñu toll nii ñi ngi taxaw fii ak li ci suñ ginnaaw lépp mën na 400 cantines wala 500, te lépp ay boromi kër lañ war a joxe dépense, war a joxe ay ordonnance ak leneen ak leneen. Lii métti na trop. Waaw, lii métti na. Kon képp ku di jullit di taalibe war nga ñoo xool xam ne ñun li ñuy dund métti na. Waaw, métti na. Dëgg bu jotee dañ koy wax, nañ waxante dëgg te Yàlla tax. Dëgg Yàllaa ko moom. Wal ana ak ku wax dëgg, waaw, Yàlla moom moom dëgg. Te li ñuy problème bi nag, ndox mi, li ñu bëgg mooy ñu autorité yi, li dale ci président Macky Sall ba wàcc ci monsieur le gouverneur ba ci préfet, Ba ci monsieur le maire, nañu jàppale ñu jéem a wut ay canal yoo xam ne bii day génne dëkk bi ndox mi. Mais lii ñu def fii daaw du solution, du solution. Wax naa ko daaw ne leen lii bu ngeen ko fi defee, marché bi danay yàqu, danay yàqu, ñu di ma négliger. Mais la ma leen waxoon gis nañ ko. Waaw, man du ma waxantu fii. Musal bi kii ñëwee fii, booba fii dara nekku ko fi. Man marché bi yàgg naa fii, fii dara nekku fi. Modou Diagne Fada ñoo bokk sëriñ bi mu ñëwee fii ne fii dañ koy defar ay garab, jëmat fii, tabax fi jàkka. Ma ne ko fii duy garab, duy jàkka, fii marché lay doon. Kon nag fii bu ñu fekkee ne bii autorité yi seetaan nañu ba ndox mi nangu ko, Njaareem dina dee. Njaareem amuñu lu marché, usine bi lañ amoon, ñuy xoolee ba yóbbu ko ngoyee. Kon lii nag moom maanaam ñun jar nañu ñu dimbale ñu nag taxaw ci, ñu seet solution. Waaw, ak place yi.
Ngeen mu taa ci biir marché fi ngeen liggéey, mais tamit mu taa nekk beneen taa ci kër yi ngeen dëkk, muy jafe-jafe boo xam ne maanaam ci ndox mi ngeen dëkk ci.
Waaw, loolu bari na fi, bari na fi. Boo demee ay ruq yu sew ak fii ci ginnaaw nii, bari na fi. Ñun problème bi nga xam ne bii moo ñu gën a sonal, canal bi nga xam ne bii moo jógee Mbodaay jëm man jóge Sañ Mayib di verser ci bassin yi. Bassin yooyu ñun moo ñu njëkk a gën a andil problème. Daanañ am inondation, waaye bu ndox mi masaan am, bu ñu tiiree 2 fan, 3 fan, ndox mi jeex. Bu ko defee ñun ñu mën a am jàmm. Te loolu it ba tey ñun moo ñu gën a andil problème. Nañ seet ndox mi fu mu mën a génn Njaareem. Bassin doo ko verser ci dëkk, bassin ci dëkk, bassin day téye ndox. Bu ndox mi ñëwaatee day wàccaat. Bu ko defee fees boobu muy fees nag moo waral ndox mi tuuruwaat di dugg fa mu war a dugg. Dafa nungu ba nungu lu moomut, ndox mi daa nungu ba nungu lu moomut.
Ñun ban juddoo ba tey mosuñoo gis marché bu ndox nangu, marché bu ndox nangu mosuñu koo gis. Xaw ma canal yi daa fees, xaw ma canal yi daa doyut, xaw ma num demee, waaye ñun de sonn nan. Te ku ci ne borom kër nga, te ñi fi taxaw ñépp ci seeni place ngi nii. Ñu bëggoon ku ñu ci dimbale te Yàlla tax. Lii bu àggee ci président ñu sant. Képp ku fi xëy dangay joxe dépasse, ku fi xëy dangaa yor sa njaboot. Ba ci man mi taxaw, sonn nan na. Ku nu dimbale ñu jël. Sonn nan, son doole jeex na. Ku nu dimbale ñu jël. Lu mat ay weeri weer a ngi nii kenn liggéeyu, place yëpp a tëje.